Amis téléspectateurs AMTV, bonjour à toutes et à tous. Mesdames et messieurs, aca comme ni ma leen ko faral di waxee saa su nekk rek, di santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, ginnaaw ba mu ñu mayee tal ak fekkee ba tey jii ñu nar a ñëwaat fii fas yéene ànd ak yéen seen émission Ambiance Bonheur fii ci AMTV, la télé bonheur, ànd ceeg l'incontournable Djimo, l'animateur de tous les temps, ah, l'enfant chéri de Louga. Aca maa ngi jaajëfal ñëpp nag, di jaajëfal mbokki téléspectateurs yi nga xam ñoo toog seen biir kër yi di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Acca di leen bégge, di leen showdat, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci Sénégal ak li ko wër, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur, maanaam ñi nga xam ne dañoo dem dóori waar, ñoom tamit ñu ngi leen di béggee, di leen showdat, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye fàttewuñ tamit ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpitaux yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla fëgg seen bopp ñu jug ba delluwaat seen njaboot. Ñi nga xam ni nag caabi da leen a féete ginnaaw, ñi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañ fa jóge ba delluwaat seen activité. Aca kon di jaajëfal ñëpp, di ñaanal Sénégal wërngal këpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, wér ak wérle. Ziar naa leen, bégg naa leen, na woon fa woon, dañuy daal delloo bumba ca mboy rek, daal delluwaat pëta ma ñëmbax pëta pëx pëx def ba mu tëx sa bëmm. Aca comme ni ma leen koy waxee, xam ngeen man damaa tàmm saa bu ñuy commencé nuyoo bu am solo la ñuy nuyoo. Ah aca bu ko defee dañuy daal di ànd ak waa Rési rek, mu daal di ñu may El Hadj Keita ñu nuyoo, après ñu dem ci dikkaat. Aca ñu dem.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, baby. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, baby. Lu la metti dis-moi, ndax yaay sama life. Tey jii ngiroon naa ndax xëy nga gàddaay. Kay ma sukkal la, ma tuubal la, lu mënti doon ma jéem ko bye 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 bye. Lu tax nga fay sa téléphone? Dem naa sa kër bay nekkoo fa, laaj naa la kii faale wu ma, dem naa fu ne gisuma la. Tu sais que tu me rends dingue, sama liggéey ma nengeng yee tax ma guddi di daanaay. Oh, boo gisee ki may seet ba du ne ko waay, xool bu gisul xamu miin weet na ma wuyu waay. Bëgg naa bu coow amatee defal bin bin, Dang dang oh. Boo gisee ki may seet fatu ne ko waay xool bu gisul xamu miin weet na ma wuyu.
Ay, merci beaucoup. Mu nekkoon El Hadj Keita ci VAR ba moo tax nee naa la ba VAR amee ba léegi dara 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 la dematul. Aci di leen bëggee bu baax a baax ñi nga xam ne ndeysaan ña nga nekk ba diwaanu fi nga xam ne mooy Sampolo, di sama xarit, sama doom ndey, kooku mooy le Zé, mon ami, mon frère, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Doom yaay vi bëgg lu baax, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye bu ma doxantoo ba diwaanu Espagne, dama ko ci daal di fekk sama xarit borom ñaari jaas yi, kooku ngay Seydina Aliou Guèye, l'enfant chéri de Mbour Géej, ma nga ca Espagne di ñu bàyyi xel fii ci AMTV. Moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ziar. Seydina Aliou Guèye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye nag tamit di jaajëfal sama mbokk nga xam ni tey jii mun naa la nii tey feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ba sax saa bu mu nuyoo sama xel day daal di doxantu si ñoom. Ñoo ñëwee naan waa kër di Jëmoo International, ñoom ñi nga xam ne ndeysaan kenn du ñoom. Nee naa la tey fu ma munti egg ñooma, ndax ñoom ay jàppale ci côté bu ne. Asi Guèye Guèye Ndior, l'enfant chéri de Saint-Louis, président fans club di Jëmoo Famille, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye nag bala maa génn télé bi di dem di feneen, damay daal di nuyu ki nga xam ne mooy kan, Eva la directrice. Ah, moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ah ndeysaan, baax nga ca moom, tey nga ca moom. Dóor ba nag gars yi dañuy wax naan gars yi dañoo gaaw ci dóor, animateur dañoo gaaw ci dóor. Dóor ba nag Eva borom baax la. Adja ci loo maa ngi ziar di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Waaye fàttewuma Xalifa, sama doom ndey, sama xarit, moom mi nga xam ne ndeysaan saa su nekk rek Adja mi ngi xool nu muy neexee mu koy def. Ah, sama xarit bu baax boobu noonu, Zula borom générique. Adja sama copain, sama doom yaay, ndeysaan. Fàttewuma ki nga xam ne ndeysaan mooy Babacar, kontaan ci moom. Bu ma nee Babacar sama xel dem ci ki nga xam ne sama Babacar Sarr nekk ba diwaan fan mbir kilaan, doomu yaay Ami Diouf, ko doomu ndeyu Ali Sidi Faye, moom tamit ñi bég ci moom bu baax a baax. Waaye fàtte mu Omar Thiam, Thiam Babel Demba Thiam wala Thiam ban Thiam la, Omar maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Thiam Demba ak Babacar wala Thiam Babel Demba Thiam. Aca di bég ci yéen ba tey, yéen a ngi seen émission ah fii ci biir AMTV, seen matinal bi nga xam ne ndeysaan saa su nekk rek day ànd ak pëta ma ñëmbax pëta pëx pëx. Maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Ku ci mel ne Séri Paté Jóoba Jóoba soti ngoon Latir Jóob bi, kookoy kan, magu Anta Góor ak Ayda Mbacke, doomu Pape Diop ak Ndey Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyul ma ki nga xam ne ndeysaan mooy maire Ngone tamit, fàttewuma ko, Ngone Diop, jëlal morceau boobu yaay papa, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom mi nga xam ne ndeysaan ba mu néew ba léegi néewagul non. Ah, waa Potou maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyi juma ci kenn. Yéen ñi nga xam ne ndeysaan saa su nekk rek yéen a ngi ñuy jàppale vraiment, saa su ne ñu ngi leen di bëgg yéen tamit. Aïcha, nii lay demee chaque jour rek ci ambiance bonheur fii ci AMTV, la télé bonheur. Nee naa la fii rek, fii kese, fii da ngeen di xëy suba teel affaire yi di neex, fii doo ngeen di xëy suba teel affaire yi di toj. Ah, fii ci AMTV nee naa la boo bëggee tee seetaan lu neex, xel suba teel rek jàppal AMTV, kal ko foofu noonu, doo fi tardé dara. Xibaar yi fii lay leeree, lépp fii lay naasee. Waaye ba tey rek yéen a ngi seen biir émission ambiance bonheur ci AMTV, ngeen ànd ceeg l'enfant chéri de Louga. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ku ci mel ne kan, Kati Thiam, Thiam Babel Demba Thiam Baram Maris, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Waaye fàttewuma Nabou Ndiaye, Ndiaye Diatta Ndiaye sat Alboury Ndiaye bi nekk ba diwaanu HLM Grand Yoff, moom tamit fàttewuma ko, sama xarit la, sama doom yaay la, moom tamit saa su nekk rek mi ngi xool. Ah, saa su ne maa di jëmoo xanaa doo demaat defaat émission ambiance bonheur. Nabou, tey maa ngi nii ci ambiance bonheur. Aci di bég ci ñoom bu baax a baax, ñi nga xam ni ñoo ne ci Facebook bi di ma bàyyi xel bu baax a baax, ñoom tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ku ci nekk fekk naa la fa nga toog, di la jàpp sama loxo, jaat di leen di jëbal sama enveloppe nomel, di la jaajëfal. Waaye temps yi dafa am lu xew. Kan moo xew? Aji Ouza mu ne yoon tekk, ñëpp naan fu mu ne, ñëpp naan fu mu ne. Xale bi daal di génn, daal di génn lu bees tàq. Aji Ouza ci Madame Bonheur cum dama koy daal di jox ki nga xam ne mooy kan, Cheikh Ndiaye, Chéri Nogoy Fall su diwaanu Gandiaye, doom ndey Mam Thierno Birahim Ndamal Daaru, doomu ndeyu As Mbuub Chéri Marème nekk ba diwaanu Kër Massar à Dakar. Maa ngi leen di jaajëfal, jël leen morceau boobu, yéen ak moom ci Madame Bonheur. Allez, ñu dem résultat ñëwaat.
Xooluma keneen, fees naa sama seetu. Jigéen ji waxee jëf du am jotu tontu. Doon awo di buuru kër gi du way fontu. Te sax fu ma moome zéro la koy wàcce. Lu des mën a daaw un be ngi ci kaw. Ñaari fan yu nekk ko fëgg aljana taxaw. Bonheur.
A gën a wóor, xol bi nangu féete booboy dundu mbégte. Namuma daray wax ba fi mi ngi baax, chéri dugal dëkk doo fëgg yaay laissez passer. Alors fi may sourire mu évanoui, mais alors ay nelaw jeex na, dama yónni peese sama bopp, xam ne waruma ragal wujje. Laajal mon kër, may ki koy bonheur, yaa may confiné lépp di jub yaram policier. Laajal mon kër, may ki koy bonheur, koko man ak yow ba àjjana, ci sa wet lay dunde, oh la la. Yaa gaaw ci man, say je t'aime ci sama biir tempo, ni may def neex na ma, bëgg naa la bee. Peese sama bopp, xam ne waruma ragal wujje. Laajal mon kër, kuy madame bonheur, yaa may confiné lépp di jub yaram policier. Laajal mon kër, laajal mon kuy madame bonheur, kuy madame bonheur. Laajal mon kër, laajal mon kuy madame bonheur, kuy madame bonheur. Laajal mon kër, laajal mon may ki koy bonheur, kuy madame bonheur. Laajal mon kër, laajal mon kuy madame bonheur, kuy madame bonheur. Laajal mon kër, laajal mon may ki koy bonheur, may ki koy bonheur. Laajal mon kër, laajal mon may madame bonheur, may ki koy bonheur. Laajal mon kër, laajal mon may.
Allez, merci beaucoup. Adji Ouza la woon ci Madame Bonheur. Ba moo tax jigéen bu nekk rek sañ na saabu sëy ci biir kër jëkkëram mu am fekk mbégte. Yàlla na Yàlla defal mbégte jéegi nga xam ñoo ne seen biir kër yi sëy. Ah, célibataire yi guddiñ toll nii nag, jug leen seen bopp, ndax sedd bi ni ma gis, ni ma ko gisee ren di nii, non, bu ngeen ci dugul seen bopp rek, waat naa ko ci Yàlla, du baax ci yéen. Ah, ku ci mel ne ñama xam ngeen seen bopp, Momo Ngom, fils de Baba Ngom depuis Gandiaye, dugal takki jabar. Maam Cheikh na Birahim daamal daar, yow tamit, ah, demal célibataire bu mag bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye fàtte ma ki nga xam ne mooy Ami Diouf, Diouf ñoo xabaay nekk ba diwaanu Mbir Kilaan, mais kontaan ci moom bu baax a baax, doomu ndey Alu Sidi Fay Fay Biram Penda Waagaan dugg dugg Waagaan xadis Waagaan noonu naa la nul ma madame Fay koo koy góoru laa Linguère, may kontaan ci moom bu baax a baax. Waaye fàtte mu Babacar Sarr, ah, chéri Nabou, moom tamit maa ngi bég ci moom di ko jaajëfal. Papa Cheikh Sarr, moom tamit maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mais nag damay lancer wala benn message pour chauffeur yi nga xam ni en temps yi bëri na trop accident yi, ah, un, deux, trois, accident, accident. Sama gars yi, sëñ fa sëñ bu mag bi nee woon na daw ndànk dal ndànk. Ah gars yi, jur ñu yàqamti, parce que temps yi moom accident yi bëri na trop, accident yi bëri na trop. Nañuy wàññiwaat daw bi, ñu xoolaat bu baax a baax ni ñuy dawee, ndax boo yebee ay bakkan, ah, da nga war a contrôler la ngay dawal. Xëy na ndogal nag am na, mais nag ñuy sóoraale bu baax a baax, ñuy sóoraale bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom la ñu yeb. Vraiment temps yi moom affaire yi, ah, bëri na trop, ah, accident yi bëri na. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla na fi gëj, Yàlla na bu mu amati. Ah, aussi di ñaan feebar coronavirus bi, xam naa ko dëgër bopp nga nag, ndax corona ñun woy nañ la demoo, lu ne jéemal nañ la ko demoo, mais da nga dem nag. Waat naa ko ci Yàlla, corona da nga dem, da nga dem de. Aca di béggaat bu baax a baax si ñi nga xam ne ndeysaan mooy waa Kër di Jéemoo famille. Ba tey maa ngi ànd ak ñoom Khadija Ñang Mbaalo, di kontaan ci moom, sama malien bi, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Waaye fàtte ma Eva, l'enfant chéri de Louga, moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax, ndax nee naa la ànd bu yàgg bi la, dafa yàgg, ça fait très longtemps man ak moom, ah, vraiment mosoo xaddi benn yoon. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Eva. Waaye fàtte ma tamit ki nga xam ni, ah, mooy kan, Jibi Samb, l'homme de Thilmakha, moom tamit maa ngi bég ci moom, ndax dinaa loolu ànd bu yàgg la, ba saa su nekk rek, saa bu ma toogee fii rek, ay si sama xel day dem ci yow. Jibi Samb, maa ngi lay béggee di la jaajëfal bu baax a baax. Su ma la béggee, béggee ki nga xam ne mooy Insa Camara, borom Parcelles Assainies, sama xarit. Waaye nag temps yi da nga jël sa yoonu bopp. Ablaye Wade, Wade Far Ndiak, l'enfant chéri de Maka Ibrahima, maa ngi bég ci moom. Waaye fàtte ma Mami Thiam, borom Jilloox, nee na ma DJ moom su ma déggul sama tur ma commentaire. Mami Thiam, xanaa léegi da nga commentaire nag. Ah, aca Mami Thiam, maa ngi lay bégee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Thiam Demba ak Babacar, maa ngi bég ci moom bu baax a baax, moom rakkam ju baax ji Fatou, maa ngi bég ci moom bu baax a baax, ma nga nekk ba diwaanu Mbaaw, maa ngi bég ci ñoom bu baax a baax. Di bég aussi waa ASECNA, ku ci mel ne champion bu mag bi guy gi, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Chéri Mbène, sama xarit boobu nga xam ni, sama mag jooju nga xam ni dafa ma bëggal boppam. Waaye fàttewuma rawaan chéri Fanta Ngoni, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Yaayu Sëñ Babacar Sy, rawaan Ngom, maa ngi bég ci yow bu baax a baax. Alassane Bolo, Bappu la jéeri, maa ngi bég ci yow, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Pape Mactar moom tamit maa ngi bég ci ñoom bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jaajëfal képp koo xam ne rek instant bi nii yaa ngi ñuy bàyyi xel ci Facebook bi, ah, par ci AMTV, la télé bonheur. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ba tey ah, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen bégee, di leen shodat, di leen am seen wàccuwaay, parce que tey nee naa leen yéen ñi toog rek di ñu seetaan amuñu seen fay. Ku ci mel ne sama xarit boobu nga xam ni moo nekk ba diwaanu Espagne, Baye Yaay, moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax, di ko jaajëfal saa su nekk. Waaye tamit du ma fàtte ah ki nga xam ni tey jii su ma jugee mbir kilaan ba tey fii nii moom moo tax lesin borom Sampolo ba ma ko nee di jëm moo doy rajo émission boobu la ma ne ma demal ci affaire yi, dama tudd turam ndax bu ma ko tuuree publicité la, waaye nag la ma ne ma demal retiré ji. Ah, merci beaucoup Lesin, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom tamit fàttewu ma ko, fàttewu ma seen Seydina Aliou Guèye, ma koy remercier bu baax a baax moom tamit ci participation bi nga xam ne def na ko tey ci ñëw bi. Vraiment maa ngi leen di jaajëfal. Xam naa nag classe Cheikh Ndiaye ngi naan di jëm ak a mën a dóor maat. Non, dóor ma, dóor ma de, barki yeneen bi, dóor ma de. Aca Dimxa, l'enfant chéri de Louga, muy xale bi nga xam ne temps yi mi ngi def feu flamme ci Sénégal. Bàyyi leen ko xel nag, gone njàmbur njàmbur la, le nouvel star de la musique sénégalaise, Dimxa, xale bi nga xam ne mi ngi yëngal Sénégal, xale bi nga xam ne mi ngi def buzz. Damaa bëgg nag morceau bi ki ma koy jox mooy kan? Thiaba Bel Demba Thiam borom ne niwaas, Astu Jeng Jeng Sala, fàtte ma Seynabou sama lakkal, moom tamit jëla morceau boobu yaay borom. Aca ñu dem seeti Dimxa te ñëwaat. Rési na neex.
Adele on the track.
Koron jekk waaw waaw.
Yow Xaadim woyal.
Baby, I'm in love for you.
You.
I will sip it feeling man for you.
You.
Bidi di nim la fire. Bisili mili mami fire. Sama xol bi yaa si bigi yaa si fees.
Yow yaa ci fees.
Sama xol bi yaa si wis tere rek. I like for me baby.
Tere rek.
Baby, I'm a pula.
Damay neex.
I'm a buga.
Tey damay neex.
Baby, I'm a pula.
Loolu damay neex.
I'm a buga.
Tey damay neex.
Baby, I'm a pula.
Damay neex.
I'm a buga.
Damay neex.
Baby, I'm a pula. I'm a buga.
Xale bi duma ko joxotaan, dama koy raay. Yow xoolal, duma ko joxotaan, dama koy raay. Bébé nanu samp niil nii la gën defet wala ñu dem vaar, waaye vaar dina doy waar. Dina la yëkkati ba ci kaw, tuur la ci suuf, nan la gumbatal talbasal gul bu daj béy bi gumbatal talbasal gul bu daj taj taj bu ratal datal kuus. Xale bi kaay ñu naan.
Licky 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 la fire.
Yow dikkal.
Licky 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 la fire.
Dim xaawayal.
Sama xol bi li ci nekk yaa si fees.
Yow yaa ci fees.
Fu ma xool ci yow baby damay mere.
Damay mere.
Eh mon âge baby, je t'aime lool.
Je t'aime lool.
Xale bu pare bi dikkal ñu ambiance.
Ñu ambiance.
Ay waay jaral nga ma laissez papa, laissez maman, si la envie.
Waaw waaw. Wuyaay
Baby I'm a buga, I'm a buga.
tey damay neex. Loolu dana ma neex.
Baby I'm a bula, I'm a buga.
Tey damay neex. Loolu damay neex.
Baby I'm a bula, I'm a buga.
Tey damay neex. Loolu damay neex.
Baby I'm a bula.
Bëgg naa la baby, nopp naa la baby. Sama xol bi li ci nekk yaa koy bërëj bërëjee. Lan fi réew mi toll, ma lay wutal oto, tegal la ko ci APS bi nga koy dawal. Jaral nga ma ruux gaynde ngir doon sa champion. Afaronte scorpion, tegal say pion. Wax ma ni nga ko bëggee, ma defal la ko. Ay xale bi foo ko def fii, loo koy may lii. Ay xale bi foo ko def fii, wuy sama ndey, loo koy may lu neex. Ay xale bi foo ko def fii.
Licky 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 love fire.
Wayal.
Licky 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 love fire. Sama përi li may way yaa ko moom.
Yow yaa ko moom.
Sama xol bi yaa si wis tere rek. I like for me baby.
Cerere.
Baby I'm a pula, I'm a buga.
Tey damay neex. Damay neex.
Baby I'm a pula, I'm a buga.
Loolu damay neex. Tey damay neex.
Baby I'm a pula, I'm a buga.
Damay neex. Damay neex. Ñu dans. Cheikh Cissé dafa génne fecc bu bees. Dim xaa dafa génne fecc bu bees. Xale bu ko fecc moom may la junni. Waran saki dala ma taas cër cëri.
Muy sama ndey salfi salfil, sal salfi salfil, salfi sal jazz, sal salfi salfil, salfi salfil, sal salfi salfil, salfi sal jazz, sal salfi sal love.
Ah, mu neex. Tey mu neex. Ah, tey mu neex. Wiyaay. Tey mu neex. Tey damay neex. Loolu damay neex. Pambay borom Suisse, borom Salixina parking enco, moom de lay wayal damay neex. Abdou Diouf Torino, yaa ngi may gan ci sama xol bi kat. Réglé lan la yow doo toog li la nati la.
Ca mu nekkoon Dimxa, l'enfant chéri de Louga, mu nekk morceau boo xam ne temps yi dafa cartonné. Ah, mag ñi di ko fecc, ndaw ñi di ko fecc, xale yi sax bu ñu sañsee léegi bala ñoo def dara dañ koy sinap. Acca, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal tamit réussite totale. Ñoom tamit, ah, maa ngi leen di ñaanal tawféex bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, di nuyu sama jigéen, sama tipo de cœur, ki nga xam ne ndeysaan, ah, Yàlla ma booleeg moom, muy Maam Jaara Mbay. Ah, Maam Jaara Mbay, Mbay yaaram, di kontaan ci moom bu baax a baax. Ndeysaan, Maam Jaara Mbay boo koy doog a xam, xam nga dama ko doon bàkkee Mbay ba Fatim Ngoone doog a Faali Maawa Jóob, ndekete yow Mbay yaaram rek la yem. Aca, Maam Jaara nekk ba diwaanu Dakar, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Maam Jaara Mbay moom tamit maa ngi bég ci moom, di ko jaajëfal. Aca, di ko jox wàccuwaayam. Eva depuis Saint-Louis, fàttewuma ko, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ki nga xam ne ndeysaan mooy kan, Pape Diop nekk ba diwaanu Potou, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Waaye fàttewuma ki nga xam ne ndeysaan mooy sama rakk ju baax ji Jili Lo, bég naa ci moom loog ci rek ndaam. Waaye fàttewuma papaam Arouna Lo, moom tamit maa ngi bég ci moom, ndax Arouna Lo, yu baax yi ngay def maa ngi koy yëg. Ah, yu baax yi ngay def daal ci réew mi maa ngi koy yëg, maa ngi bég ci yow, ah, di kontaan ci yow bu baax a baax, ndax tey mën naa ni social. Waaye tamit damay daal di bég nuy kilifa gu mag a mag, kilifa goo xam ni mi ngi def social ci réew mi, kilifa gi nga xam ni nee naa la mi ngi def loo xam ni tey ñëpp loolu la ñuy ñaan, ah, macha Allah, te ku nekk mi ngi ñaan pour jot ko, muy kan? Maam Thierno Fall, Serigne Maam Thierno Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama xarit boobu, Yàlla na nga fi yàgg te wér. En tout cas réew mi kontaan nañ ci yow, askan bi kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow daal, bég nañ ci yow, parce que sa liggéey ci réew mi, macha Allah. Maam Thierno Fall, taal bi Cheikh Ibrahima Fall bi, Fall Njaga Yaaram, sa liggéey ci réew mi kontaan nañ, social bi ngay def kontaan nañ ci, parce que guddiñ toll nii yaa ngi dimbali askan bi, guddiñ toll nii yaa ngi def ci askan bi, di jël sa xaalis di ko financer, di def, di joxe ay dund. Vraiment Maam Thierno Fall, borom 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 don yi, ah, moom tamit maa ngi koy ziar. Maam Thierno Fall, doomu ndey V, di xaritu V, borom Belgique, borom Argentine, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Thierno Fall ma nga nekk koo xam ne ndeysaan day jël alalam di ko def ci askan bi, di jël alalam di ko génnee, di jënd ay saaku ceeb, di jënd ay butéel diwlin. Xam nañ ni dëkk bi dafa metti, te bu ñëpp meloon ne Maam Thierno Fall, te Sénégal dana dem, parce que ki nga xam day yëkkati alalam di ko def ci askan bi, kooku amuñu fayam. Li ñu koy fay leen dong la de, mooy di ko ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, mu gën a dem ca kaw ca kanam. Maam Thierno Fall, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Sa xarit bi borom Argentine, ah, ñun tamit ñu ngi koy ñaanal baax a baax, di ko jaajëfal ci boole bi ma booleeg yow, maa ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaye rëccu ma aussi tamit xam gi ma la xam, ah, Maam Thierno Fall, rëccu ma loolu vraiment, fierté la ci man ak si mbégte la ci man ci xam bi ma la xam. Voilà, aca di bég ci moom ba tey. Yéen a ngi fàttaliku, yéen a ngi ci AMTV, la télé bonheur, si seen biir émission, ah, ambiance bonheur, fii ci AMTV, ngeen ànd ceeg DJ Mo. Ah, saa su nekk noonu lay demee. Buñ jógee ci dim xaa, dañuy daal doxantu ci morceau boo xam ne xam naa ne ñàkkuloon ni gars yi nañ ko commencé fàtte, mais daf may neex pour ma retourner ko morceau boobu noonu, ndax Pape Diouf la ci wax wax ju am solo. Nee na ginnaaw faru gan neexuma, balaay bëgg a miin dafay ñibbi. Te man dafa am ñoo xam ni xam nañ ma xam taay moom li Pape Diouf wax moo ne si ñoom, ndax seen jëkkër yi dellu nañ. Acca, di bég ci ñoom bu baax a baax, borom Louga loo di kontaan ci yow. Acca, bu ko defee dañuy daal di ànd ak Pape Diouf. Waaye nag bu leen fàtte ni ambiance bonheur dafa nekk émission boo xam ne instant bi nii dañuy def di balancer di ñëw, mais nag dinaa leen xamal benn affaire. Émission bii di ñëw, xaar leen ko fii, ambiance bonheur beneen facette lay ñëwee, live bu amul fenn, invité ay ndaanaan yu mag a mag, ñëpp dañuy fi jaar nag. Artiste bu ngeen yaakaar namm ko, xaar leen ko fii ci AMTV, la télé bonheur, fii seen biir émission ambiance bonheur fii ci AMTV. Artiste bu ngeen yaakaar rek bi nga xam ne namm ngeen ko, bëgg ngeen koo gis, xaar leen ko fii ci AMTV, la télé bonheur. Nee naa la fii la lépp di leeree, fii la lépp di xoyom xoyomee. Ñu dem rési seeti Pape Diouf ci kas-kas ñu dikkaat.
Wax na ma ni yow la bëgg, wax na ma xol bi yaa ci ne, wax na ma ni yow lay jëneeroo, wax na ma xol bi yaa ci ne, nga la yow dimbale ko, jàppale ko, xam ni mbëggeel moo metti naay lay lay la laawoo metti naay.
Bàyyi nañ ko, dëkkandoo yi sax bàyyi nañu ko, waaw, ay mbokkam mere nañ ko. Nga la yow dimbale ko, jàppale ko, xam ni mbëggeel moom metti naay lay lay la laa woo metti naa waaw.
Waay kastu, waay kastu, kas kas Papa Diouf kastu.
Dafa neex lool mbëggeel, dafa neex ba jéggi dayoo, su xol yi àndee dàq galaas.
Cey mbëggeel.
Dafa metti lool mbëggeel, metti lool ba jéggi dayoo, su xol yi sutante c'est dommage.
Ay sentiment la, ay jooy rekk la.
Mbëggeel dafa neex lool soo bëggee ki la bëgg, mbëggeel dafa metti soo bëggee ki la bëggul. Ku lamb yaa tey daagul fa nga nobee.
Kas kas jamanuwaar kastu.
Ni dafa neex lool mbëggeel, dafa neex ba jéggi dayoo, su xol yi àndee dàq galaas. Dafa metti lool mbëggeel, metti lool ba jéggi dayoo, su xol yi sutante c'est dommage. Mbëggeel dafa neex lool soo bëggee ki la bëgg, mbëggeel dafa metti soo bëggee ki la bëggul. Ku lamb yaa tey daagul fa nga nobey.
Kas kas Papa Diouf kastu.
Wax na ma ni yow la bëgg,
Loolu bari na.
wax na ma xol bi yaa ci ne, wax na ma ni yow lay jëneeroo, wax na ma xol bi yaa ci ne. Nga la yow dimbale ko, jàppale ko, xam ni mbëggeel moom metti naay lay lay la laawoo metti naa waaw.
Dëkkal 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 dëkkal, xale bi dëkkal ci kaw mbaa nga luye ci suuf, looloy dëkk.
Waaw ni fanaan yaa ma ni woon fanaan, chéri yaa ma ni woon fanaan, yegg si naay.
Dëkkal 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 dëkkal, waaye dëkkal ci kaw mbaa nga luye ci suuf, looloy dëkk.
Soo déggee nu naan faru ga neexu naay, balay bëgg a miin lay ñibbee.
Bu ci dugg kat. Dëkkal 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 dëkkal, waaye dëkkal ci kaw mbaa nga luye ci suuf, looloy dëkk.
Waaw ni lalal salal teg sa njëgënaay, ngoon daanaa fa ñëw. Soo lalee salal teg sa njëgënaay, nu njaaba njaleey.
Pape dëkkal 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 dëkkal, lalu mbëggeel dafa xat, dëkkal ci kaw mbaa nga luye ci suuf, looloy dëkk.
Waaw waaw. Yaya Touré chéri jey na baay yaa ko gore, baayu Abdou Touré fonk naa la,
Pape dëkkal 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 dëkkal, way dëkkal ci kaw mbaa nga luye ci suuf, looloy dëkk.
baayu Yasin ngonal balaa neex lal gàtt dafa waloon caa yeey fanaan sinaay
Bu ñibbee nga torox, bu ci dugg papa bàyyi faru gan
defa jaar mani dee ko seeti dafa dem suba ngoon, bul ko di miseerloo, soo yeggee nang ko fool, nang ko fool.
cey faaru gan e Pape kastu. Loolo neex kastu Pape Diouf kastu.
Bul ko foowee, bul ko caaxaane, c'est dangereux. Xam nga mbëggeel ñaar ñu ko séq war a sincère.
Dëkkal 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 dëkkal, way dëkkal ci kaw mbaa nga luye ci suuf, looloy dëkk.
Jaani joo waaw ni fanaa yaa ma digoon fanaa chéri oh yegsi naa sincérité.
Dëkkal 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 dëkkal, way dëkkal ci kaw mbaa nga luye ci suuf, looloy dëkk.
Soo déggee nu naan farugan neexu naay, balay bëgg a miin lay ñibbee.
Bu ñibbee nga torox. Pape kas-kas ñëwaat na ci réew mi, yaa ko fi indi.
Oh Yaya baayu Ismaïla Touré,
Dee ko foon ba mu kontaan.
mani lalal salal teg sa njëgënaay, ngoon daana fa ñëw. Soo lalee salal teg sa njëgënaay, nu njaaba njale.
Soo lalee sa lal teg sa ngegenaay ñu njaaba jale. Mu nekk kan Pape Diouf, Diouf a ñoxo baay, mu ànd ci kan Ndiolé Tall. Mu nekk morceau boo xam ni boo koy déglu dafa am lu mu lay def, surtout nag boo amee koo xam nag ma nga fële, yow yaa nga fële.
Ah, mu ñëw seet si la, jékki-jékki mu lay tàggu ngay ñibbi. Wallaay waat naa ko ci Yàlla, sa xel day dem ci Pape Diouf. Waaye nag ginnaaw sama xel dem na ci Pape Diouf, damay daal di bégg ki nga xam ne sax mooy Fat Bintou, kontaan ci moom bu baax a baax. Fat Bintou, fàttewuma la. Ah, di nuyu sama journaliste yi nga xam ne nag ñoo ne fii ci AMTV, la télé Bonheur. Maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Njaay xéwal, yow du ma la fàttee, ndeysaan, l'enfant chéri de Touba Mbacké, xale bu gëm boppam. Yow nee naa la baax, ndax ki nga xam da ngay yëkkati xeeti baax baax di ma ko jox. Ah, fu ma mënti nekk ci Sénégal, da ngay jékki-jékki woo ma téléphone di ma teral di jëm. Man la naam, nga ne foo ne, man la maa ngi ni, nga ne ma lan nga manqué guddi toll nii, man la léegi lii nga daal di koy ambale ba mu rafet, daal di ma koy envoyé. Waaye nuyul ma El Hadj Mbaye, le promoteur international, nuyul ma ko bu baax a baax. Ko ci mel ne Matar, moom tamit maa ngi bëgg ci moom bu baax a baax, doomu ndey am sax, maa ngi kontaan ci ñoom. Waaye nuyul ma nenne, ah, nenne mi nga xam ni mooy liggéey El Hadj Mbaye, nuyul ma ko. Morli Selo, Séeri Maam Diarra Bousso, borom Linguère, maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax, borom ay day fee. Morli Selo, bég naa ci yow, sama xarit, sama doom yaay nekk ba daanu Linguère, ah, Séeri Maam Diarra Bousso, ndeysaan. Waaye fàtte mu Siste Ndeya, borom oxygène, xale boobu nee naa leen xaar leen ko, dina yëngal AMTV de, mi ngi ñëw de, xaar leen ko rek. Aca di bég ci moom bu baax a baax. Baye Zaliou nekk Africa 7, moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax, ndax nee na ma di jëmoo instant bi nii, xam naa ne yaa ngi ci plateau bi di Dóor waar. Ndeysaan, maa ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, ah, di jaajëfal képp koo xam ne rek. Nadia, ah, Nadia moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Fàttewuma Samba Diouf, ah, maa ngi bég ci moom, moom mi nga xam ne ndeysaan, ndeysaan, ba mu jàppee ba léegi, ah, bàyyeegul. Waaye fàttewuma doole yemul, doole du musa yem, doole yemul, borom Paris la France, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Man su may wax ak yow sax damay am mbégte, kontante, doole yemul. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, fàttewuma Aram Fall la Tigresse, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Aïda Noy Stress, kontaan ci moom. Asi, kontaan ci moom. Astou Faye, Faye Biram Penda Waagaan, dugg dugg Waagaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye fàtte mi ki nga xam ne ndeysaan muy Suzanne Mendy, muy amul yaakaar, nekk ba diwaanu France, koo koy magu Aimé, di magu Maretu Mendy, ah, koo koy rakku Laurent Mendy. Waaye nuyul ma ambu moom mi nekk foofu nga xam ne si diwaanu Italie, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Fàttewuma képp koo xam ne rek yaa ngi sant Mendy rek, maa ngi lay ziar. Jacqueline depuis Dakar, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Yéen tamit maa ngi bég ci yéen bu baax a baax. Dabista, bég naa ci yow. Eva Dieng Sala nekk ba doonu Gambie, nee na ma di jëmoo am fine, dama biis. Eva, ziar naa la bu baax a baax. Kenza Fall, la fa Cheikh de Louga, nekk Dakar, nekk jigéen bu gëm boppam, ne ci yoon Dakar Ndiaye di dóor waar. Waaye tamit maa ngi bég ci moom. Aji Marème Ndiaye, bég naa ci moom bu baax a baax. Papis El Maestro, Seynabou Cissé, Cissé Ngaari Njar Meew, nekk bu doonu Kaolack Ndangaan, ñoo ngi bég ci moom bu baax a baax. Waaye comme ni ma leen koy waxee woon sànq rek, bu leen fàtte ne AMTV, la télé bonheur, moo leen indi artiste bu ngeen namoon bu ne, képp koo xam ne namoon ngeen ko rek, fii ci biir émission bi lay doon live and dive, ah, ñu teg fii affaire yi yëngal mu neex comme ambiance bonheur lañ def. Ko defee may ay caay bu baax, parce que man ba léegi yëngatoo ma guma de. Ah Zola, ba léegi yëngatoo guma de, damay ñam nii rek. A ci di bég ci moom encore ki nga xam ne ndeysaan muy vie bëgg lu baax, borom Argentine ba tey. Saa su nekk rek du ma tay di la béggee, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi may seetaan ci Facebook bi, YouTube bi, fépp rek. Maa ngi di Nafi nekk ba daanu Saint-Louis, moom tamit ñu ngi bég ci moom. Nuyul ma sa mag ju baax jooju, yaay Fall bi nga xam ni bëgg di jëmoo ba yemalee ko ak dara, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Maam Thierno Fall ba tey du ma tay di wax ci moom. Maam Thierno Fall, na ñëpp def ne moom, Sénégal gi yëpp dañu war di def ni moom. Social bu dee da ngay am rek tëdd sa kër wala nga am rek teeku, jamono ji di dox. Mais maam Thierno Fall day partager, day dimbali askan bi. Ku jara jàppale la, ku jara ñaanal la, ku jara ñaanal mu gudd fan la, parce que koo xam ne day dimbali askan bi, fekk askan bi ci ay jafe-jafe mu leen di dimbali. Vraiment maam Thierno Fall, on est fier de toi, merci beaucoup. Xam naa ni sa waaye ngi teg ci suuf daal ma di jëm ma bàyyil dóor yi. Ah, le soldier noir, borom Dakar TV, bég naa ci yow bu baax a baax. Mouhamed Camara depuis Almaris, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Abibatou, bég naa ci moom. Astou Fall nekk ba diwaanu Géejawaay, bég naa ci moom bu baax a baax. Fatima Binta depuis Bayax, di bég ci moom bu baax a baax. Eva Chou, Eva Louga, Gansiri Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom ne niwaas, nekk ba diwaanu Richard Toll, kenn du moom ci man. Gansiri Thiam, du ma la musa fàtte rek sama, ndax nee naa la man ak yow démb la, tey soog a ñëw, ba muy metti man ak yow la woon. Aja Gansiri Thiam, ziar naa la. Fàttewuma Paco Sama policier bi nee naa ko Paco, xanaa léegi da nga may bàyyi di dóor comme maa ngi lay may dédicace. Xadimu di jëmoo, ziar naa la bu baax a baax. Ah, la puissance, ziar ki nga xam ne mooy Mama Diary Diouf depuis Liberté 6, di bég ci moom bu baax a baax. Mama Diary Diouf, bég naa ci yow. Mame Diarra Sagna depuis Almaris, moom tamit ñi ngi kontaan ci moom. Le général Momo Ngom, maa ngi bég ci moom bu baax a baax. Mia borom jas, borom géej gi, paa yi ne nañ seen waa dëkk nañ dañu wuti géej dem jëndi ay jën jëmbat ko, dootu leen ko defati de. Ñang Mbaalo nekk ba diwaanu Italie, di kontaan ci moom bu baax a baax. Modou Ñang, Ñang Mbaalo, taalibi Serigne Saliou Mbacke bi, ñu ngi ci bëgg ci moom. Nogay Baabu depuis Notto Gouye Diama, Ousmane gendarme, moom tamit maa ngi bëgg ci moom. Pape Ousmane mi ngi ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye, bégg naa ci moom bu baax a baax. Waaye fàtte mu aussi ki nga xam ne mooy Pape Diop, Jóoba Juba, surtout ngoon Latir Diop bi kuy sa yaay ngóone, yow baax rek nga mën a mel, yow da ngaa war a baax te ci mbaax nga dëkk. Aca Pape Diop, bég naa ci moom bu baax a baax. Rakki ziar naa ko, point titi, kooku doomu ndey titi la. Rabi Diop, ziar naa la, nekk ba daanu Cowoor. Sekk ndaanaan, ziar naa la. Waaye fàtte mu waa ay see jàppoo ak képp ku yeewoo Cowoor rek, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Waa Cowoor maa ngi leen di ziar, ñoo bëgg di jëmoo def ko seen biir xol te yemaluñ ko dara. Mën naa leen béggee tiita war ma li toog kenn du yéen ci man, maa leen ko wax. Cowoor dañoo bëgg di jëmoo, yemaluñ ko ak dara. Waa Cowoor maa ngi bég ci yéen, maanaam bëgg bi ngeen bëgg di jëmoo mu waral tey ma ànd ak yéen dugg Thiès kaay, daal di fekk kan Daam Seen caali Demba Seen, l'enfant chéri de Thiès kaay, mu wax lu neex, sabar lu neex. Ayca ñu ànd ak Daam Seen mu daal di ci bégal samay xarit, ñu dem.
Li ngay def neex na, yaa koy toj. Dame Sène yaa koy toj. Ndekete man maa koy toj, mais lu ma ci xam yaa koy toj. Waay waxal waay yaa koy toj. Waay bul ma nax yaa koy toj. Waay danga may jëy yaa koy toj. Waay loolu du man yaa koy toj. Waay dëgg la yaa koy toj. Ay waay Samb yaa koy toj. Waay lii neex na yaa koy toj. Kon man mi yaa koy toj. Robinet ubbi na, daw leen rooti balaa tëj. Waay Vito Meng international ne maa la bëgg. Robinet ubbi na, daw leen rooti balaa tëj. Vito Meng sunu sañ nga, ñun waa Thiès ñoo la bëgg. Waay soxor dafa ñëw di bàkku, na fekk jëf mu taxaw. Jëf nan ko duma tontu ay wax, liggéeyama fi indi. Lagal fële daga xàll yoon bi na xajal ma ma jàll. Sàcc ba dafa ñëw ci kër ga na fekk ñëpp di nelaw. Mu xool xool gisul dara lu mu jël. Ubbi robinet ba daw. Ay samay noon génn leen ba gis li ma sañse. Waay Sidi Sarr, Aji Sarr, wool ma Baaba Sow. Yéen samay noon génn leen ba gis li ma sañse. Vito Meng sama waa ji dixième, yow la ñuy sagoo. Yéen samay noon génn leen ba gis li may añee. Waay ma dem Siise mooy ami seen maa la bëgg. Yéen samay noon génn leen ba gis sama ndékki. Lii li Angleterre man maa la bëgg. Sama nit nga ku may fon ma jox la junni. Ki lay ray waay Samba ku may fon ma jox la junni. Ki lay ray xale yi ku may fon ma jox la junni. Ki lay ray fukk ma junni. Soo may fon ma lay ray fukk la junni. Ay samay noon génn leen ba gis li ma sañse. Vito Meng banga waa Thiès de yow la ñuy sagoo. Ay samay noon génn leen ba gis li ma sañse. Waa Sidi Sarr l'international maa la bëgg. Xale bi nee na dafay faxas. Way gone gi nee na dafay faxas waay. Way xale bi nee na dafay faxas booy. E faxasal ba faxas salu. Ni faxas gauche, ni faxas droite, faxas sa diggante bi. Dana ko rey. Abibu wutal foo jàpp yow. Abibu Jàllo am na fu mu jàpp de. Aaw bi am na fu mu jàpp de. Ñaareel bi am na fu mu jàpp de. Célibataire wutil foo jàpp yow. Waaye dama ne woon nito ku jar daal ma jar. Daa sukar yi may seen capot. Fu ma seen simi seen chapeau. Askan wi man lañu appoo. Fasi man maa leen ci po. Bu seddee man ngeen di sango. Bu ci weex man ngay diwoo. Xale yi may seen riko. Lu ma def mu neex ne kenn du bëgg mu jeex. Du ma xuloo du ma xeex. Yokku cere dolli ñeex. Ku weddi laaj mbay peex. Du ma sangu génn di weex. Ñëwal ñu dem daas ba re maa ko la. Daa sukkat yi may seen capot. Fu ma seen simi seen chapeau. Askan wi man lañu appoo. Fasi man maa leen ci po. Bu seddee man ngay sango. Bu ci weex man ngay diwoo. Xale yi may seen riko. Yow lu tax lu ma def rek nga ci kontaan. Wàllu tax lu ma génne nga koy seetaan. Wàllu tax su ma nelaw nga may doxataan. Xale doogal waay. Uraas kun urakin. Wàllu tax lu ma def rek nga ci kontaan. Wàllu tax lu ma génne nga koy Kii gisal kii gisal kii dama ko bëgg. Sëñ Fallu borom Louga Italia dama ko bëgg. Ndey Fatou ey camay sa maam dama la bëgg. Cees kaay sama réew ma man naam seen dama ko bëgg. Mas ba tas.
Ayca mu nekkoon Dame Sène seen caale démb seen nee naa la xale boobu wooyee waa Thiès kay jug taxaw ndax xale bi nga xam ni ambianceur laa ko tuddee Dame Sène. Merci beaucoup. Nee naa la lii dafay baax sama zaar gi ndax comme temps yi bi dañuy tëdd lu bari genre morceau yi day baax suñu ba tey ñi ànd ak yéen seen émission ambiance bonheur fii ci AMTV. Ayca di bég ci moom bu baax a baax sama xarit bu baax boobu nga xam ni moom tamit mi ngi bàyyi xel fi nga xam ne ndeysaan mooy ca France. Moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax, fàttewuma ko Momo Ngom fils de Babou Ngom, di jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit nag bu leen fàtte ni maa ngi jaajëfal waa ATM. ATM maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñi ñu ngi waajal lu rëy nag, waaw ñu ngi waajal lu rëy. ATM maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Destination à Gaye Ndiaye bu leen ko fàttee, ATM dina def lu rëy rëy ca Gaye Ndiaye, di kontaan ci moom. Pape Diagne Diagne naax moom tamit maa ngi bég ci moom bu baax a baax, di ko jaajëfal di ko jox wàccuwaayam. Modou Wade nekk ba doonu Cowoox mi bég ci moom di ko jaajëfal di ko jox wàccuwaay. Abdoulo Loog si rek ndaam nekk ba duwaanu Louga taalibe sëñ Cheikh bi may kontaan ci moom bu baax a baax. Loog si rek ndaam moom mi nga xam day xëy sax di kii di jëmoo Ibou Ndim borom Sen TV, merci beaucoup ci message bi, kontaan naa ci yow bu baax a baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye fàtte Moussa Sarr Séri Moussa Sogou nekk ba daanu Poudou. Xam naa nag li ñu dese ci waxtu boyetul ba moo tax maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ziar ba tey ni ma leen ko waxee woon. Émission bi ci topp xaar leen ko ci AMTV live lay doon, ànd ak ndaanaan bu mag a mag, surprise lay doon nag, da ngeen ko gis incha allah ci publicité bi, muy artiste boo xam ni Sénégal gi yëpp namoon nañ ko, waaye kala nañ émission bi incha allah. Xaar leen ma prochaine émission bi, da ngeen xam ni fii nee naa la fii ci biir AMTV fii la lépp di neexee, fii ci biir AMTV fii la lépp li nga xam ne namoon ngeen ko fii lañ koy leeralee. Artistes yi ngeen xam ne namoon ngeen ko naan fu mu nekk fu mu dugg ak fan la neex, xanaa dafa daanu, bu ñëwee fii lay leeree incha allah. Allez, merci beaucoup. Aca lu juba jeexul jugu foofu moo tax lu duf lépp xëju ci li. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Allez, je vous donne rendez-vous à la prochaine. Waaye bala ñoo dem dañuy ànd ak kan Mariasine may sa biiga may sa biiga Kumba Mar, xale bi nga xam ni xale buzz, c'est le golden boy des artistes du Sénégal, noonu lañ koy waxee. Man xam da ngeen ma baal nag, français yi mooy loolu. Aca ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Aca bu ko defee rek fi la ñu jaaree tàggatoo ak yéen, di leen jox dig daje ci beneen numéro seen émission Bonheur fii ci AMTV, la télé Bonheur, ngeen ànd ceeg la page Chérie Logolo. Madame et messieurs, je vous donne rendez-vous à la prochaine. Merci beaucoup. Ñu dem.
Suñu ànd bi ba tey gisuma ci mbetteel, waaye su ma sañoon duñu ma sa réeroo. Suñu ànd bi ba tey gisuma ci mbetteel, waaye su ma sañoon duñu ma sa tàggoo. Baby, baby, don't go, don't go. Suñu ànd bi ba tey gisuma ci mbetteel, waaye su ma sañoon duñu ma sa réeroo. Suñu ànd bi ba tey gisuma ci mbetteel, non non, bu ma sañoon duñu ma sa tàggoo. Baby, baby, don't go, don't go. Kàddu gi benn la, yéen gi ëpp na. Bés ki tey jox naa la kàddu gi, yaay jiite. Su doon ab can maa koy nangu, su doon demee maa koy demee. Bàyyi naa la kay dirigé ma baby.
Sama xol